Waa ji Cissé moom dañ ko garde à vue.
Waaw, moom nag moo def ci page Facebook am que ni dañ ko garde à vue fële ca investigation criminelle. Donc ci kaw loolu tamit ñu daal di gis ki nga xamante ne mooy Marcel Diagne, à la dernière minute daal dina intervenir. Mais laataa loolu, gis nga post baa ngi nii bi mu def que ni dañ ko placé en garde à vue suite au commentaire bi nga xamante ne defoon na ko ci ki nga xamante ne mooy Dame Dieng, da ko traité woon de lavabo. Waaye ak beneen commentaire bi mu defoon ci Dakar Actu bi nga xamante Dakar Actu bi nga xamante ne dafa waxoon, dafa gi bindoon article que Marcel Diagne dañ ko génn, dañ ko dàq, dañ ko génnee ci appartement yi mu nekkoon. Alors laa leeral tamit daal dinañu def beneen post di wax ne takkewuñu, laalewuñu ci li nga xamante ne moom mooy plainte boobu noonu Président Cissé di wax ni dañu ko moom moo tax ñu mettre ko en garde à vue. Donc li tax ñu mettre ko en garde à vue, donc plainte Dakar Actu, xam waaw, Dakar Actu la. Ci loolu tamit Marcel Diagne daal dina bind ki nga xamante ne moom mooy Serigne Diagne. Gis nga plainte Dakar Actu boobu mu ngi noonu. Donc du Prési Cissé kese, Prési Cissé la ak ñi mu àndal. Donc tur yaa ngi noonu ñu def si damay bañ a lire balaa ay kam naa ma.
Ñoom du vert sama xarit, yàlla nañ fa génn bu gaaw.
Amiin. Donc ki nga xamante ne tam mooy Marcel Diagne bind na Serigne Diagne, donc pour ñaan ko mu daal di retirer plainte boobu noonu mu def pour que ñi nga xamante ne moom Prési Cissé ak ñi mu àndal ñu daal di leen libérer.
Ok, mais keneen koo xamante ni libéré nañ ko bu yàggul, waaye démb ba léegi moo occupé à la une de la presse. Muy Assane Diouf.
Muy Assane Diouf.
Moom ay kàddoom la mu.
Exclusif daal di koy xëyee nag, mu nekk information bu xaw a doy waar bu ñu jaaxal ñun waa Seneweb. Jëm nañu joindre ki nga xamante ne moom mooy Assane Diouf pour am ci ay leeram, mais jotuñu koo jot. Peut-être xëy na après moom bu gisee suñu appel dinañu si daal di tontu. Waaye li ñu gis ci information bi rek mooy Assane Diouf dafay def alerte di wax sénégalais yi nañu xippi seen i bët xool, parce que ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko manipulateur la, dafa nekk ci manipuler li nga xamante ne moom mooy sénégalais yi. Donc muy tracé histoire bi nga xamante ne moo fi jot a xew depuis ci mois bi passé, depuis àllarba bi nga xamante ne mu ngi doon wuyu ji ki nga xamante ne moom mooy juge bi ba fi ñu toll nii. Nee na Ousmane Sonko dafa nekk di manipuler sénégalais yi. Muy wax que ni le fait que mu liggéey ci administration, ñu licencier ko, mu wëññee ko waat attaqué ak administration boobu, loolu yëpp tamit ci manipulation bi la bokk. Donc muy wax que ni nekkul patriote bi muy wootee, parce que bi ñu jàppee Guy Marius Sagna, au lieu mu am beneen doxalin boo xamante ne nee na bu nekkoon moom tey jii day jubal yoonu pare pour ñu mën ko jàpp. Nee na au lieu mu am beneen doxalin, mais amu ko, dafa jël tànkam fu nekk mu dugal ko fa. Dem na ci ba ñu bëri naan ko cak-cak la. Fi mu ne nii Ousmane Sonko moo law livreur, fu nekk mu fay teg tànkam bi. Donc mu demaat tamit wax ne tant que mu ngi ci àddina, moom Assane Diouf, Ousmane Sonko du mës a nekk président de la République, parce que ñi nga xamante ne ñoo nekkoon président de Senghor à Macky Sall dañoo am expérience bu ngand ci état. Loolu la Assane Diouf daal di bàyyi ci xëtu yéenekaayu exclusive.
Réew mi moom chaque jour heure boo yeewoo am surprise léegi quoi.
Franchement.
Dafa nekk lu paradoxal parce que bu ñu gisee dernièrement Assane Diouf dem kër Ousmane Sonko di ko jàppale ci li nga xamante ne moo fi jotoon xew, ñu gis tey mu wax leneen, dafay xaw a doy waar.
Léegi nekkul pays de la teranga quoi. Pays de surprise
Moo tax ci kaw loolu lañ ko jéem a lañ ko jéem a jot pour xool ba
Mais Assane Diouf tamit yàgg na wax ne yàgg na wax ne moom man faruma ak Ousmane Sonko, Sénégal laa faral.
Waaw, Waaw, ça aussi,
Ba mu ñëwee fii sax wax na ko.
Musul far ci moom. C'est que les gens dañuy jaawale, day am amalgame ci société civile ak nga nekk ci parti. Assane Diouf n'a jamais dit que qu'il était
Dafa bokk ci
Ah, Ahmed.
Mu ngi woon ci parti Pastef. Démb aussi ñu gis ko ah muy def benn hommage macha Allah bu baax ci Thione Seck. Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Mu ne moom dafa ñàkk, moom moo ñàkk ndeysaan, parce que le fait que mu fekkoon ko ci biir prison bi nekk na lu ko métti torop, ñu koy jaale.
Ah, peut-être xam na li tax mu wax loolu. Di ci Sonko nañ xaar rek. Wala ñu invité waat ko fii nii.
Waaw, mu ñëw rek daal di saa.
Ay ca.
Loolu moom xam naa yoon la ci doon.
Keneen ki waaru ci sénégalais yi.
Comme moom nee na Ahmed moom nee na di ci wax, xam naa dañuy dem rek ba daal di Walfadjri fekk nga xamante ne moom mooy Pape Ndiaye. Dafa daan na def ay révélation, waaye defati na li nga xamante ne moom mooy ay révélation. Temps yi ku nekk gis na coow li topp na Madiambal Diagne lool, ñu di ko ŋawti ŋawtee. Alors ci ŋawti ŋawtee boobu nag dafa am ginnaaw bi nga xamante ne bindoon na benn article di ci wax affaire ethnicisme, li ci xale di ŋàññ li nga xamante ne moom la Sonko nekk di def nii, ak si que ni ñëpp ñu bëri jàpp ne dafa bëgg a yee fitna, ak ci li nga xamante ne tamit mooy invitation bu mu.
Mujj bi nga xamante ne am na ko ak waa TFM ci émission Grand Jury boobu noonu, mu ciy def tam yeneen révélation. Ci kaw loolu la ki nga xamante ne mooy Pape Ndiaye bu Walfadjri daal di koy suggéré, daal di wax ni na leeral le fait que nekkatul greffier, mu xëy tey doon journaliste, na leeral waral loolu. Waaye tamit na indi ay leeral ci mineur bi ko porté woon plainte. Mu ngi préciser tamit que ne plainte boobu mu ngi police centrale, waaye plainte boobu aussi mu ngi ministère de la Justice. Donc bu fekkee ne ki nga xamante ne mooy Madiambal Diagne nanguwul indi ay leeral ci loolu, moom Pape Ndiaye dina indi PV bi foofee la ca Walfadjri pour indi ci ay leeral.
Merci beaucoup.
Day mel ni moom day jot ay info de.
Ah, en tout cas Li muy wax daal, xam naa ne peut-être xëy na fu leer la ko teg.
li muy wax. Waaw.
Merci beaucoup. Buñ ci jógee.
Waaw, dañuy dem ci ki nga xamante ne moom la ñuy wax Habib Diop alias Baye Ili, ñu gën koo xam ci góorgóorlu. Donc moom nag, ku nekk xam na ne depuis un an mu ngi nekk, mu ngi toog ci chaise am bi, dafa AVC. Mais nag ci ni micro RFM mu ngi ci bàyyi que ni sénégalais yi delloowuñu fay ñu naar bi xoromam, parce que amul lu mu deful ci peut-être très tey milieu théâtral bi, mais taxul sénégalais yi rendre ko monnaie bi. Mais amul leen lu mu ciy regretter, parce que présence familiale am rek daf tax na mu loolu mu sant Yàlla. Mais aussi nee na ñi nga xamante ne ñooy bonne volonté yi, bien vrai que am nañu ñëw, mis à part ki nga xamante ne mooy première dame Marème Faye Sall, Ngone Ndour, Sën Sène ak ñi nga xamante ak ki nga xamante ne mooy ministre de la Culture et de la Santé, ba léegi gisagu leen. En 2017 gisoon na ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall bi mu jógee ci voyage am boobu, mais ba léegi tamit gisaatu ko. Donc mu nekk loo xamante ne mitti na ko lool. Waaye yemu cax, nee na Rufisque gi nga xamante ne foofu la dëkk, amul kenn koo xamante ne ci autorité politique yi yëkkati nga sa tànk ñëw pour xool Baye Eli nan la def, Baye Eli situation fu mu toll wala santé fu mu toll, lu dul ay amis d'enfance am, ñoom ñoo ko taxaw.
Mu nekk situation bu déplorable. Comme dap li may jooy chaque jour, bu ñeneen ñi dara dalee leen, artistes yi ñoo fay njëkk di puukare pour faj leen. Bu artistes yi feebaree, doo gis benn artiste. Ça me fait très mal. C'est-à-dire ñëpp a solidaire, corps yëpp, parce que kenn yaakaaratul ci gouvernement bi mu delloo njukkal artiste wala sportif. Barki démb lañ fi doon wax benn sportif situation di ko naqarlu. Démb bi fi Samb bi yaa ngi ñëwee, naqarlu waat na ko. Donc ça veut dire que man personnellement amatuma benn yaakaar ci ñu ñuy jiite. Mais ngal la ñun suñu biir nañu jàppalante. Ñun waxkat yi, bu waxkat dara dalee ko, nañu jóg mobiliser wu dimbali ko ci sutura nag laa wax. Artistes yi, ngal la yéen a fi dàq faj ay nit yu feebar, yéen a fi dàq dimbali ay nit yoo xam ne duñu artiste. Te yéen artistes yi nekk seen suufu bët di feebar di souffrir, du ngeen leen jàppale. Man je peux pas comprendre ça. Et am nañ ay artistes yoo xam ne fi mu toll nii ay multimillionnaires lañ wala ay milliardaires, ñoo xamante ne nii ñu ngi jaar nañ ci cinéma, ñii ay woykat lañ, ñii ay leneen ak leneen. Ngal la jàppale leen seen moroomu artistes yi nga xam ne seen loxo jotutul seen ginnaaw, te Yàlla rek tax nag. Waxuma jàppale boo xam ne foofu télé yeeg rajo yi ñëw ngeen doog ko def. Doy na waar la.
Jeex na.
En tout cas.
As 30 minutes lii dong nga ci bëgg a wax, 5 minutes.
Nañ ci jóg.
As loolu du ma ko laal, da ngay continuer di wax.
sa xaaju Beeg xiiroo beeg ŋaayoo bi yëpp lii la.
As da nga wax ba pare.
Mu waxee mu dangeeral kanam bi naan mu di ma saf.
Mbaam noppi.
Di ma saf tobata.
Sponsor mbaam noppi.
Waaw, baax na.
Xam ngeen tobata?
Tabata.
Taba.
Tabata mu naan.
Tabata.
Du o.
Tabata, xam ngeen Te mu àndoon ak migé bu ndaw moom la asu di nduróol.
Tabata.
Ñu dem ci ñu dem ci.